Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa uqsimu bi yawmil qiyaamati wala uqsimu bi nafsi lawaamati. Ayaxsibu al insaan an lan najma'a idaamahu bale xaadirin ala an nusawiya banaanahu wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, di tàmbalee ci aaya alxuraan yooyu yi nga xam ni sunu borom dafa mel ni daf ñuy soññ ci bis pénc, te mu tudd ko ay yoon ci téere mu màgg bi, di ñu soññit, di ñu wax ne bis boobu bii day doomu aadama yi li ñuy bari bari, kenn ku ci ne da nga wéet ak sa borom ba defe ne yow rekk la sàkk. Loolu yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, di ko teewlu suñu xol, di ko teewal suñu xel saa su ne, di fàttali ko dee bu baax a baax, te xam ne day ñëw te du jaas, day ñëw te du jaas. Ay yaxsabul insaan an lan najmaa idaamahu. Doomu aadama ne dafa mel ni dafa yaakaar ne kenn du ko dajaleel ay yaxam. Bu demee ba suuf si def noonu mu koy def, mu ko baaxoo def, ba nga xam ne ay yax rek la dese, sunu borom ne danañ ko dajale de, danañ ko dajale yaxam yooyu de. Yemul ci yaxam yooyu, waaye nee na ay baaraamam sax, ay wetam, mbooleem lu aw yaramam lépp dañ ko dajale waat teg. Kon loolu yi dañ koy bàyyi xel. Buñ dikkee ci li gaa yi doon wax léegi, dafa mel ne rek daf ñuy delloo ci jihaadu nafsin, ndax Sëñ Muntaxa mu baax mi daf ñu ko waxoon ca mbulkayel nañu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu dikkee jamono fekk lu waroon ci wàllu xeex ci ngànnaay, mu ànd ak saxaaba yi def ko. Moom Sëñ Tuubaa bi mu gisee loolu, xam loolu, bi mu dikkee dafa jël jihaadu nafsin def ko muy ab liggéeyam. Daan ne murit bu judd bu ne war nañ laa tàmbalee xamal luy jihaadu nafsin. Sëñ Muntaxa moo ñu ko waxoon ci mbulkayel boobu, Sëñ Alaaji Bara fi ne. Te jihaadu nafsin nag, Sëñ Tuubaa daf ñu ko leeral ci tasawudu subaan. Dafa wax ne wa huwa la amriya jihaadul akbaru kama bihi hanhum atanna al xabaru. Jiit na giñ naañ sama dund day mooy jihaad mag bi, ni ko boroom xam-xam yépp indee. Nafsan wa dunyan summa shaytaanan laayin hawan wa kulluha haduwan laa yelin. Daal di wax nafs mooy bakkan, duniyan mooy àddina, seytaane di seytaane, hawan di bànneex. Daan ne bépp noon bi ci ñoom noon yooyu du noon bu nooy. Daal di wax ne bakkan kaso ba nga ko war a tëj mooy da nga koy xiifal. Xiif waxuñu nag xiif gu metti goo xam ne dalay lor, waaye xiif gu diggu doomu. Waaye nee na ngànnaay la muy jariñoo ngir bëgg a lor murit bi jëm ci Yàlla, nee na mooy regg. Regg lu mat a moytu la. Duniyaa ñëw, nee na duniyaa kaso ba nga koy tëj mooy al uslatu bil hilmi wal amal, mooy na ngay wéet ci sàkku xam-xam ak di jëfe li nga xam. Xam-xam a ngi noonu. Foofu it dañ fi taxaw tuuti, ndax sëñ bi dafa wax ne wa man tajarrada li taaxatil jalil bila taallumin fa xumrun la nabil. Képp koo xam ne nee nga da nga laxasaay wuti suñu borom te jiitaloo xam-xam, nee na yaa ngi mel ne ab dof bu amul xel. Dof rek dafa doy sëkk nattu, waaye dof bu amul xel leneen, bu àndut ak xelam, loolu leneen la. Mu daal di wax ne wa man nahakum ani taallumi fa huwa xalifatu lahinil mujrimi. Képp ku leen di tere sàkku xam-xam, kooku mooy xalifa iblis ci kaw suuf. Kon nee na nañu, bu ñu bëggee mucc ci noonu àddina, nañu góorgóorlu ci wéet ci sàkku xam-xam. Téere Sëñ Abdourahmane yaa ngi fi. MPI 3000 rek lay jar. Boo ko wutee wut sab kale 2000 lay jar. Def ci say song di jàng li nga war a jàng. Daara ji saa su ne ñuy góorgóorlu ci fànn googu. Waaye buntu sàkku xam-xam yi bari na, yaatu na. Nañ ci góorgóorlu di taxaw ci. Buñ ñëwaatee ci noonu boobu di àddina, nee na ngannaay la muy jariñoo ngir lor murit bi jëm ci Yàlla, nee na mooy toog jotaay yoo xam ni maanaam ay ak neen rek la. Te loolu yàlla ci Yàlla musal, mooy jotaay majaalis sa saxaawa, loolu yàlla ci Yàlla musal.
Kon bu ñu am jot, ni ko gaa yi doon waxee sànq, am murit du am jot. Nañu nekk ci njàngum alxuraan, jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi, di def istixfaar, di def salaatu ala nabi ak mboolem luy xeetu jàmm yàlla yi. Waaye toog loxoy neen du aada yoon wi. Sëñ Cheikh Bara Matile yi nee na nekkoon na moom sëñ Sidi Muxtaar joxoon na ko sëñ Saliou, waaye ne sëñ Saliou foo ko fekk mi ngi jàng alxuraan, wala mi ngi julli, wala mi ngi jàng xasida, wala mi ngi yor kurusam, waaye loxoy neen déedéet. Te loolu mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi noonu rek lañ mel. Mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi noonu rek lañ mel. Ñi Sëñ Tuubaa yaral boppam ñooñu rek lañ mel. Boo dikkee ci seytaane muy ñetteeli noon bi, nee na seytaane ni nga xam ne kaso bi ñu ko war a tëj mooy zikrul ilaahi, muy tudd yàlla. Kon jàng alxuraan day ñëw, jàng xasida day dugg. Boo koy def yaa ngi tudd yàlla, tudd yàlla yu gën a mag. Foofu ñu taxaw tuuti ci xasida yi, ndax daa mel ne moom lañu sëñ bi tànnal boppam, moom lañu sëñ bi tànnal boppam. Xasida yi sëñ borom xasida yi wax na ne sama xasida yi de suuf sañ koy jànge, kuy dox ca suuf soosee sama xasida yi ñoo lay ramm. Loolu waxi sëñ Tuubaa la, loolu waxi Cheikhul Xadim la. Ku dem ci téere sëñ Alaaji Mbàkke yi da nga ko dégg, da nga ko gis. Kuy dox ci suuf see sama xasida yi ñoo lay ramm. Wax na ne xasida gi minal xaq jaa al xaq, bi ko sëñ Tuubaa bindee ba noppi dafa wax ne nañ ko wékki ci buntu kër gi, ndax ku ko xool taxe, koo gis taxe. Nee na xasida gi Shakuru Rafi'u, nee na képp ku ko mokkal ñu damm sa xalim ak bàkkaar. Nee na sama ñaari muqaddamaat yi mooy muqaddamatul amdaax ak muqaddamatul xidma, ci la ma sama borom joxe addina ak àllaaxira. Waxi Sëñ Tuubaa la. Nee na muqaddamatul amdaax benn bayitam wu ne wu ci ne wecc na jaamu ko yàlla ak at. Benn bayit la wax, benn bayit ci muqaddamaat Sëñ Tuubaa ko wax. Kon nañ góorgóorlu ci xasida yi gaa yi, te laxasaayu te moytu lépp luy tax suñ dañuy gàllankoor suñu liggéey. Nañ ko moytu, nañ ko sori. Man dama jëlale ay jaxasoog ay jigéen wala di xool jigéen, xool sa bët bii lu sunu borom tere mooy.